Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise. Dina wax ci finance, dina wax ci éducation, dina wax ci violence, ci sëy, ci spiritualité ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi nga abonné ci sama compte Instagram, TikTok ak YouTube. Su fekkee ni bëgg nga ma soutenir, information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir gën a fësal sama liggéey. Installé wul confortablement, su ko defee ñu mën a commencer ci sujet wu épisode tey bi. Tey ci épisode bi damay wax ci bërëbu liggéeyukaay, maanaam le monde du travail. Benn monde à part, monde boo xamante ne bokkul ak dara ak li ñu xam, monde boo xamante ne bokkul ak dara ak ni ñu yaree. Et justement damay wax ci impact bi nga xamante ne moom la suñu éducation à la sénégalaise am ci suñu nekkin ak ci suñu doxalin ci suñu bërëb liggéeyukaay. Sénégal dañ ñu yar ci wax ndànk, ci dox ndànk, dañ ñu yar ci teraanga, dañ ñu yar ci teey, bañ a siggi xool nit ci bët. Di xool nit ni ko jàkk ci suñu culture, loolu du yar. Dañ la naan sooy wax sa baat na jëm ci suuf, surtout sooy wax ak ku la mag. Sénégal dañu lay yar ci nuyoo, koo romb war nga ko nuyu, dafa bokk ci am yar. Donc dañu lay yar ci loolu yépp soo juddoo ba bi ngay màgg, nga nekk ci benn monde ba xamante ne teraanga ak teey, toog régler lañu la sant, ndax mooy li baax. Su ko defee nga màgg di jàng, pare jàng di ut liggéey, Yàlla def nga am liggéey ba war a commencer, et là bam, brutalement nga daanu ci benn monde boo xamante ne bokkul dara ak li nga xam, bokkul dara ak ni ñu la yaree. Àdduna boo xamante ne naa fekk compétition, defante, yàkkalante, dañ kumpa ak ñàkk sutura fa la fekk baax. Foofu mooy fan? Foofu mooy monde du travail, ñu koy wax ci olof bërëbu liggéeyukaay. Donc comme ni ma ko waxee woon sànq, ci bërëbu liggéeykaay boobu laay wax tey ci épisode bi, ak naka la ñu bari di daanu ci piège yu bari yi nga xamante ne moo am ci biir monde du travail ba mu jur dépression, burn-out, baisse de morale, stress ak yeneen ak yeneen. Suñu éducation, moo xam mu nekk ci valeur yu baax yi ñu jàngal wala yar bi nga xamante ne dafay créer ay traumatisme, yan rôle lay jouer ci mal-être bi nga xamante ne parfois moom la ñuy dundee ci suñu biir bërëb liggéeyukaay, surtout fii ci Europe, spécifiquement fii ci France, ndax man fii laa dëkk te fii rek laa mës a liggéeyee. Donc ci li ma xam ak li ma dund, ci loolu laa mën a basé wu pour joxe samay conseil, pour mën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo ko soxla. Mais de toute façon, je pense que problème bi fépp la, problème bi c'est universel. Bi may door a commencer liggéey, maa ngi fàttaliku dama naïve woon, vraiment naïve, baax, yaru. Daanu ma woon sax siggi xool nit si bët. Suñu daan waxtaan ak suñuy collègue, man dama daan participer vite fait. Et pareil si réunion yi tamit, daanu ma woon wax lu bari, daanu ma woon participer, wala su ma daan participer si réunion yi, kenn daanu ma woon dégg, ndax xalaatuma woon wax sama baat jëm ci kaw. Léegi loolu lu tax ma amoon comportement boobu? Parce que tout simplement yarewuñu ma ci wax ci kaw, ci ñàkk dal, et cetera. Teg ci nag ci sama expérience boobu, ku amoon question ci man nga daan ñëw, su ko defee ma bàyyi sama liggéey ñëw expliquer la. Bref, maanaam ni ma doon doxalee ci sama vie de tous les jours, noonu laa doon doxalee ci sama bërëb liggéeyukaay. Mu nekk erreur bu mag bu ma defoon, ndax ñaari monde yooyu noonu bokkuñu. Léegi nag, au fur et à mesure, may gis ni nit yi dañuy ñëw ci man juste parce que dañu am intérêt, dañu am benn service bu ñu ma bëgg a laaj par rapport ak suñu liggéey, wala considération bi nga xamante ne moom laa mérito joxuñu ma ko. Et surtout ma gis ni que respect bi nga xamante ne moom laa mérito joxuñu ma ko woon aussi. Ma gis ni dafa dem ba laal sama mental, alors que ñi ma xam dëgg xam nañu ni que man mental bu fort laa am. Bref, Manque de considération ak manque de respect ak surtout le fait que may gis ni amuma benn importance ci entreprise bi, maanaam ci réunion yi sax kenn xaarul woon sama avis, kenn xaarul woon sama participation. Loolu yëpp dafa jouer ci sama moral. Su ma daan xëyi dama daan stressé, su ma daan ñibbi parfois dama daan jooy, sama appétit dafa daan coupé, sama nelaw di perturbé. Ci laa arrêté foofu, ci laa arrêté di liggéeyee foofu, parce que dafa eggoon ci benn étape boo xamante ne, ci benn stade boo xamante ne vraiment, voilà, c'était plus possible quoi. Léegi bi ma jógee ci entreprise boobu, dama toog xoolaat sama bopp. Ci laa gis ni que en fait suñu ma joxul sama gëdd, suñu ma joxul importance, c'est parce que man maa ko créé. Suñu ma joxul importance, suñu ma joxul respect, c'est parce que ci man la. Lu tax? Ndax tout simplement man maa jàngal nit yi naka lañu may traité. C'est-à-dire que ci biir entreprise boobu, man ci sama jëmmi bopp joxuma woon sama bopp importance, joxuma woon sama bopp considération. Donc samay collègues mënuñu ma woon respecté ndax respecté wu ma woon sama bopp foofu. Loolu la Wolof Njaay naan: tëgg ni mu la gisee donc la lay ëwalee. Loolu dëgg la. Léegi lu tax ma leen di raconter lii nii yépp, c'est parce que dafa am lu ma comprendre ci situation boobu noonu nga xamante ne moom laa dund. Benn mooy que ni suñu éducation à la sénégalaise baax na trop, ay valeurs yu am importance la ñuy jàngal, mais malheureusement valeurs yooyu amul ci entreprise yi, surtout fii Europe. Parfois nga nuyoo sax kenn du la fay. Je me rappelle que bokk na ci li nga xamante ne moom moo ma gënoon choqué. D'ailleurs choqué na ma ba tey, mais bon, voilà, avec le temps da ngay xamante ne da ngay xam ne ñii nuyoo bokkul ci seen culture, gravul ci ñoom, alors que ci ñun, ci suñu société sénégalaise, nuyoo c'est sacré, nuyoo dafa am importance. Damay gis ñu bari di dund situation yu metti ci seen liggéey, dañuy am dépression, dañuy stressé et tout ça, parce que dañuy liggéey ak manager bu toxique, manager boo xamante ne daf lay defloo liggéey bi yépp ba pare ne moom moo def lépp, manager boo xamante ne amul reconnaissance, wala ngay liggéey ak manager boo xamante ne bi ngay xëy ba bi ngay wàcc daf lay xas, di la rabaisser, di la contrôler. Xawma ñaata nit ñoo ma bind naan ma dañoo am collègue yoo xamante ne dañuy wax ak ñoom wala ñu leen di traiter comme si ñooy seen chef, alors que ñoo tolloo poste, ñoo tolloo salaire. Su ko defee man dama leen di poser benn question, dama leen di laaj: ci sa xalaat, lan moo tax ñu nekk autant à l'aise ak yow bay am comportement yu mel nii ak yow? Et pour l'instant ñi ma ko jot a poser yépp, même réponse bi la ñu may wax, mooy dama yaru bu mu ëpp, duma siggi xool nit, dama timide, duma wax ci réunion yi, ak yeneen ak yeneen. Mu fàttali ma li ma jot a dund. Il faut que ñu xam ne que milieu du travail, et malheureusement loolu teeluma ko comprendre, mais milieu du travail, gentillesse ak politesse amu fa place. Dañu koy xoolee comme faiblesse. D'ailleurs même si suñu vie de tous les jours, léegi dañoo jour de nos jours dañoo nekk ci monde boo xamante ne voilà, boo baaxee, boo yaruwee, dañu lay xoolee comme nit bu faible. Mais en tout cas ci bërëb liggéeyukaay, c'est encore pire. Mën na la yàkkal lu bari, briser sa moral, stopper sa évolution. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Nekkuñu ci dessin animé. Bërëb liggéeyukaay, boo teelul def ay limites, teel a won nit yi naka lañu la war a joxee respect, kon ci ay jooy ngay mujjee ak dépression ak ay arrêt maladie yu dul jeex, fekk ñoom ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi nelaw. Bu la kenn gën a bëgg boppam. Il faut que ñuy teel a def ay limites entre ñun ak suñuy collègues. Boo gisee ni limites yi nga fixé dañu ko commencé dépasser, nga teel a recadrer lépp. Ci début bi lay xewee. Donc suñu éducation à la sénégalaise moo tax ñu bari, et man ci laa bokkoon, dañuy choqué bu ñu ñëwee ci monde du travail. Dafa am ku ma doon waxtaanal ci sujet bi, mu ne ma que moom bi mu jógee Sénégal dafa dem Maroc, et que bi mu demee Maroc dafa amoon kersa trop par rapport ak manager am ak par rapport ak collègue am yi.
C'est-à-dire que daanu leen woon xool ci bët, da doon sëgg bu ñu daan wax ak ñun, da doon sëgg réunion yi, daanu woon participer, et cetera, et cetera. Ba à un moment donné ñu bëggoon arrêter contrat am parce que le fait que mu noppi, timide, yaru comme nit ñu yaree, dañ ko gisee comme nit boo xamante ne amul motivation, dañ ko gis comme nit koo xamante ne voilà, buggul liggéey bi, amul benn motivation, wanewu ko daal en tout cas. Donc loolu exemple la rek pour vous dire que suñu éducation parfois, ñun niñ koy gisee ci suñu société sénégalaise, ci yeneen société yi mun na nekk benn faiblesse bu ñu koy xoolee, mun nañu xoolee comme nit ko xamante ne intéressé wul ci liggéeyam, alors que du loolu, ça n'a rien à voir. Beneen point bi ma jàngat ci sama expérience boobu noonu mooy que ni comportement bi nga war a am ci sa bërëb liggéeykaay warul bokk parfois ak comportement bi ngay am dans la vraie vie. Mënoo ñëw di liggéey ba pare suñuy wax ak yow doo sax mën a tontu ndax timidité ak kersa bu bari. Loolu dañu koy def dans le privé. Sa manager du sa papa, du sa yaay, du sa mag, du sa bàjjen, du sa maam, du sa nijaay. Ba sooy wax ak moom di sëgg ak di wàcce sa baat ba ci suuf, soo ko defee, non seulement duñu la sax considérer, mais duñu la jox respect bi nga mérito. Déglu leen ma bu baax encore une fois: ci cadre professionnel, sa baat booy wax na ko ñëpp dégg, sa baat na jëm ci kaw, surtout soo nekkee réunion ak say collègues, ak say client, ak kum mënti doon. Waxuma la nga yuuxu, mais nañu la dégg, nañu sentir ni kii kat wóolu na boppam, même su fekkee ni yaa ngi lox ci sa biir xol, su fekkee ni voilà, stress mi ngi lay bëgg a rey ci sa biir xol intérieurement, mais au moins extérieurement waneel nit koo xamante ne dafa am assurance. Liggéeyal ci ni ngay toogee, liggéeyal ci ni ngay waxee, et cetera, et cetera. Ci sa cadre privé, sooy waxtaan mën nga sëgg, banku, lemu, tëdd ci suuf ndax rus, loolu su la neexee. Mais ci cadre professionnel, sooy liggéey, war a dem réunion, war a def présentation, surtout suñu la joxee yenn responsabilité yi, il faut que nga siggi, da ngay siggi booy dox, ñu xam ne kii kat voilà, li ñu ko dénk nii àttan na ko, wóolu na boppam. Surtout su fekkee ni yaa ngi Europe. Ma waxaat ko, dafa am lu ñuy woowee langage corporel, maanaam ni sa yaram di communiquer ak nit yi. Yenn saay par exemple, jarul ngay wax ni dangaa stressé, dañu koy gis ci ni ngay taxawee, doo taxaw benn place, doo xool ki ngay waxal ci bët. Nit ki su la xoolee nga daw gaaw xool feneen, xool ci suuf wala gauche wala droite wala ci kaw, et cetera, di gigoter. Voilà, donc sa langage corporel mën na wax ci yow lu bari. Donc il faut que nga liggéey ci, c'est très important. Ci monde du travail, évolution yu bari mën na la romb, même su fekkee ni sa liggéey yaa ngi koy def correctement, am nga compétence yu mat sëkk, am nga professionnalisme, et pourtant heure joxe promotion bu jotee, du yow la ñuy xalaat, mais sa moroom bi nga xamante ne peut-être que amul compétence yu bari par rapport ak yow, mais au moins dafay wax ci réunion yi, di défendre, di joxe ay idées, que mu nekk bonnes idées ou mauvaises idées, mais en tout cas dañuy sentir présence am, ndax dafa am assurance, dafa am confiance en soi, et donc dafay imposer le respect. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy compétence yi c'est bien, def sa liggéey bu baax c'est parfait, mais suñu gisee ni da nga faible wala da nga timide ba doo mën a participer ci vie wu entreprise bi, alors dina metti trop ci yow, ndax non seulement sa évolution dafay metti, mais aussi dañu lay xoolee comme nit bu facilement manipulable. Loolu mooy jur dépression yeeg stress yi ak yeneen. Man ak yow mii di ma déglu ñooy jàngal nit yi naka lañu war a doxalee ak ñun, naka lañu war a comporter woo ak ñun. Te loolu du ci monde du travail sax d'ailleurs, fépp la, mais en tout cas danga koy gën a gis, conséquences yi danga koy gën a gis ci monde du travail. Beneen point, troisième point bi nga xamante ne jàngat naa ko ci sama expérience boobu noonu ma leen raconté ci début podcast bi, mooy que suñuy traumatisme ak suñuy complexe parfois dafay jouer ci ni ñuy comporter woo ci cadre professionnel. Je m'explique. Sànq dama wax ci valeur yu baax yi ñu jàngal, wax ndànk, dox ndànk, nuyoo, tout ça, mais dafa am aussi benn partie bu bokk ci suñu société sénégalaise, suñu éducation à la sénégalaise, mooy ni ñuy jàngalee xale yi defante ak xool ci nawle yi ak non invisible yi, et cetera. Comparaison yi Ak doomu wujju bi wala doomu dëkkandoo yi, loolu dafay jur manque de confiance en soi. Koo xamante ne wóoluwul boppam ndax dañu ko yàgg a wax ni du am lu baax, ku wóoluwul boppam ndax dañu ko yàgg a wax ni baaxul wala dafa am rab, ku wóoluwul boppam ndax dañu ko yàgg a rabaisser par rapport ak yeneen xale yi, su demee ci cadre professionnel, lépp lu négatif lu mu yenu, lépp lu bon yi mu xalaat ci moom, daf koy yóbbaale fi muy liggéey yi. Li ma bëgg a wax foofu mooy, comme dafa tàmm ñu koy maltraité, di ko rabaisser, bu ñu ko rabaisser ci liggéeyam tamit du changer dara ci moom. Moo tax c'est très important que ku nekk liggéey ci traumatisme yi mu dund, ndax mën na la topp ba ci sa liggéey. Loolu moo tax ñu bari dañuy dund ay affaires yoo xamante ne kenn waru ko nangu ci cadre professionnel: manager bu lay utiliser di la rabaisser, collègue yu lay manquer de respect, ay promotion yoo xamante ne voilà, yow yaa ko waroon, yow lañ ko waroon jox, mais daf lay romb nii ci sa suufu bakkan te duñu ci mën dara, ndax dañoo tàmm ku leen rabaisser, dañoo tàmm ku leen joxul considération, et cetera, et cetera. Et loolu sénégalais yu bari ñu ngi koy dund fii nii ci Europe. Je ne sais pas ba xam am na ñu koy dund Sénégal, mais en tout cas voilà, su fekkee ni bëgg ngeen témoigner, adresse mail bi mi ngi ci descriptifu podcast bi. Mais bref, yenn aspect ci suñu éducation dafay créer traumatisme, comme ni ma ko waxee sànq: comparer say doom, comparer xale yi ci seen biir, di leen tuutil, di leen wàññil. Bu ñu demee ba màggaalee loolu, ba foog ne ko ñoom mérité wuñu dara lu baax, bu ñu demee tamit ci seen bërëbu liggéeyukaay, noonu la ñuy bàyyee nit ñi di leen manquer de respect, di leen dëgg, di leen bañ a jox cër bi ñu moom. Donc c'est très important non seulement que ku nekk liggéey ci traumatisme yi mu dund, mais aussi c'est très important que ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne moom la ñuy dugal ci bopp xale yi, parce que mën na leen topp ci bépp branche ci seen vie, ci sëy, ci liggéey ak ci fépp. Beneen point bi ma jàngat ci sama expérience boobu mooy que suñuy complexe aussi mën nañu bloquer ci suñu cadre professionnel, surtout ci ñi nga xamante ne dañu nekk ci bitim réew. Suñu complexe, c'est-à-dire que am na ñoo xamante ne dañuy rus a làkk français par exemple, parce que ñu waxante dëgg, français du suñu làkk, nàmpuñu ko, dañu ko jàng. Et justement parce que dañu ko jàng, il est tout à fait normal que ñuy parfois di def ay erreurs, di jaxase le ak la, di jaxase un ak une. C'est normal. Mais malheureusement dañu nekk ci société, ci suñu éducation ak tamit ci suñu biir, dañu nekk ay nit yoo xamante ne boo defee benn erreur de français rek, c'est comme si wolof bi ki créé langue wolof bi moom nga saaga. Dinañ la tooñ, dinañ la kaañoo, dinañ la tooñ, kaañoo la ba dootoo sax sañati wax ci diggu mbooloo. Loolu aussi ça joue te dafay créer complexe. Non seulement dafay créer complexe boo xamante ne ñun ñoo ko créer suñu bopp ci suñu biir ndax tooñante yu bari, mais aussi dafay créer complexe ci ki nga xamante ne dafay jóge dëkkam dem beneen dëkk boo xamante ne par exemple français lañ fay làkk, mu war a waxtaan ak nit ñi, dafay xalaat lan la nit ñi di xalaat ci moom su defee ay erreur, lan la ñuy wax ci moom, ba xam dañ koy tooñ, ba xam dañ koy kaañoo, et cetera, et cetera. Bref, donc nañu am tuuti bienveillance ci suñu biir, di jàppalante, di dimbalewante, di sóoraale ni ñuy wax nit ki ak comportement bi ñuy am ak nit ñi, ban impact la mën a am ci ñoom, ci seen vie de manière générale, mais surtout ci domaine professionnel. Parce que je vous le dis, maa ngi leen koy waxaat encore, li may jot ci témoignage par rapport ak mal-être yi nga xamante ne sénégalais yu bari ñu ngi koy dund ci seen biir liggéeyukaay fii ci Europe bari na trop. Et parfois lépp li, maanaam 80% liy indi mal-être boobu noonu yépp, ci suñu éducation la jóge ak façon bi nga xamante ne moom la ñuy doxalante entre ñun ci suñu biir. Loolu laa bëggoon wax et loolu moo tax ma def épisode bi tey, pour su fekkee ni voilà, am na ñoo xamante ni ñi ngi dund genre situation yu mel ni, ñu bañ a xam ne que du ñoom kese ñoo koy dund. Ah, vraiment pas, du ñoom kese ñoo koy dund. Mais au-delà de ça, nga xam ni que mën nga ci liggéey ba bépp mal-être booy ressentir Bépp mettitu xol ba nga xamante ne yaa ngi koy ressentir ci cadre professionnel, mun nga def tout ba mu deñ. Li ma war a wax nag ci monde du travail, bërëb liggéeyukaay, bëri na. Lii benn épisode la parmi tant d'autres, incha Allah. Donc li laa amoon lu may wax ci li nga xamante ne mooy suñu éducation à la sénégalaise, impact bi muy am ci suñu cadre professionnel. Donc naa la bàyyi, su fekkee ni da nga bëgg a témoigner, su fekkee ni voilà, bëgg nga apporter peut-être beneen idée, beneen point de vue boo xamante ne abordé wu ma ko ci épisode bi, mun nga ma envoyer mail ci adresse mail bi nekk ci descriptifu podcast bi. Maa ngi lay remercier su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Ba beneen, incha Allah. Nekkal ci jàmm.